Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzil: la in sakartum la asidannakum. Wasalaatu wasalaamu ala alqaa'il: afala akuna abdan sakura, wa ala alihi wa sahbihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne moo wax ci téereem bu tedd bi ne bu ngeen santee ma dolli leen, wax ne bu ngeen santee ma gërëm leen. Waaye di julli di sëlmal ci ab yonentem mi nga xamee ne da daan taxaw di naafila ba ay tànkam neewi, ñu ne ko coono bi lu ko jar, yow Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, kon lu fi jar coono bii? Mu ne ndax ma nekk jaam buy sant. Julli googu nag na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, di ko nuyu nuyu bu tedd, nuyu bu sell, te di ko ndokkeel ci bis bu tedd bii, bis yi nga xam ne bisub cant la, kon bisub ngërëm la, waaye bisub yokku la. Xam naa waxtaan wi waxtaan wu gàtt rek la war a doon, nu wax ci diggante Sëriñ Abdul Ahad ak Cheikhul Khadim, ndax diggante boobu dafa bari lu ci nit ñi umpale lool. Te Sëriñ Abdul Ahad ci zahir 13 at la fi fekkante ak Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, waaye ci diggante boobu am na xew-xew yu am solo yoo xam ni taarix waru ko fàtte, histoire waru ko fàtte. Kon sunu waxtaan foofu rek la jëm ci diggante Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Tuubaa. Xam nga Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee ci biir géej di liggéeyal sunu borom, dafa di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa jël saar yi di qul huwa allahu ahad, ci secret qul huwa allahu ahad mu defar ci ay xasiida di ci wéetal Yàlla. Sintu lahu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaida tawhidi inda man jahat. Mu def ci lu bare bare, nee na sax ci secret qul huwa allahu ahad ci laa doon xeexee ak tubaab yi, ci laa leen gañee. Ci biir loolu nag mu wax ne sabaxtu xulufan salaso bi xanjari tawhidi abdan lil ahad. Ñi wedd Yàlla naan Yàlla ñett la, ñooñu rendi naa leen ci goboro ci jaasi wéetal Yàlla. Waaye ba may def loolu nag maa ngi tudd, maa ngi nekk jaamu Yàlla mi ahad. Fekk nag sun borom ne ko sa liggéey bii nga ma liggéeyal ci biir géej gi dama koo nangu ba di la ci fayee doom joo xam ni daf lay liggéeyal. Booba Sëñ Tuubaa mi ngi defar xasiida wa innaka la tulqal qur'aana min ladun, fa la njëkkee tudd turu yonante bi, as turu yonante bi nga xam ne mooy Abdul Ahad. Asalu man laysa lahu kufuwan ahad salaatuhu anni ala al abdil ahad. Nga xam ne yonante bi tudd na ko, Sëñ Tuubaa tudd ko ci maqaam boobu nga xam ne fa la rendee ñooñu di wax Yàlla ñett la ci jaasi tawhid, tudd fa Abdul Ahad. Kon sun borom dik ko ne ko sa yoonu géej gi dama ko nangu ba di la ci fayee doom joo xam ne daf lay liggéeyal. Kon Sëriñ Abdul Ahad fayuk sunu borom la bu sunu borom fayee Sëriñ Tuubaa. Moo tax bi sëñ bi ñëwee ñibbisi ba ñëw gànnaar, sunu borom fàttali ko loolu. Waaye bi sëñ bi ñëwee col ci yéen Jolof nag, sunu borom fàttaliwaat ko loolo. Moo tax Sëñ Tuubaa defar ak xasiida gum tënkee xarafi Abdul Ahad muy 120 araf, muy xasiida ak li maahin basiir. Daa fekk suñ borom fàttaliwaat ko loola.
Moo tax turu Abdul Ahad ji sax sëñ bi da koo côté ci benn bayit ci biir Limaahin Basirin: awsi bi rabbi wa huwa alwaaxidul ahad. Aynu ko awsi ak bauk bi rabbiya ak deeluk wa huwa alwaaxidu moo lay jox Abdu Ahad gi ñëw. Moo tax li maahin bashirin saana kulli maharaxi. Moo tax nga gis sëñ Abdul Ahad am xaadimul maahi, am xaadimul bashir, mooy ñaari tur yooyu sëñ bi indi ci njëlbéenu xasida gi. Bi sëñ bi ñëwee njaareem nag, suñ borom na ko ah la ma doon wax nag jot na, kon da ngay wut dëkkandoo boo xam ne nii ba ci seen juróom-ñaareelu maam mosuñu leen yilif, te dañuy doon kaang doon fóore di dundee seen ñaq. Mosuñu leen yilif, waaye ñoom itam mosuñoo yilif, mosuñoo jàpp kenn jàpp. Nga xam ne sëriñ bi wax na ne sun borom moo ko jox ndigal mu jël soxna Mariama Jaxate ngir la ko sun borom digoon mën a feeñee foofu. Muy soxna su tedd, soxna su yéeme. Keroog ba ñu ko joxee sëñ bi, lam njëkk a wax mooy xàq yi soxna am ci borom këram, loolu moom def naa ko àddiya yow sëñ bi. Daana jàngal sëriñ Tuubaa xasaayit. Sëñ Tuubaa daana jàngal waa barsàq yi xasida, kees goo xam ne ñoom rek ñoo fay nekk ak sëñ Tuubaa, ñu yëkkat seen kàddu, sëñ bi di ko dégg. Soxna Mariama Jaxate jàngal na sëriñ Tuubaa xasida ba sëñ Tuubaa tàngal ko boo xam kafe ak ataaya. Jàngal na ko xasida ba sëñ bi dugg ci biir simbi mbubbam mi féetewoon ci yaram indi ko jox ko ko. Daana wax ne li mu liggéey fii bu ko liggéeyeen ca pël ga tamit am fa ñu dégg. Moo tax ak wàccam liggéeyam yàggu fi 23 at la soxna Mariama Jaxate dund, te bakkanam la jotee sëriñ bi. Sëñ bi dafa waroon dem mu demal ko. Moo tax keroog bi mu wàccee liggéey, sëñ bi dane haadihi fi maqhadi siddiqin inda malikin muqtadir, bind xal kubéer gi yaatal ko, bind fi maqhadi siddiqin inda malikin muqtadir. Sëñ Tuubaa daal di wax ne nañ ko yóbbu ca wetu soxna Aminta Lo, ndax ñoom ñaar seen mbir nuroo na, ndax soxna Aminta Lo dafa joxoon bakkanam sëriñ Tuubaa. Moo tax bi sëñ bi wane gane wane feeñ nag, guddi googu sëñ Tuubaa da cee tudd defar ak xasida tënkee ko laylatu balsashin busarun, guddi 1332 mbégte la. Ñu xëy suba mu defar ci ak xasida basharani llahu bi sawaali ama balsashin, Yàlla bégal na ma ci koritek balsashin, mooy bis bi sëñ bi ganee àddina. Keroog ba mu ganee àddina nag, sëriñ bi def na ci yu yéeme, wax ci lu yéeme, ndax lu njëkk muy gane àddina daana wax damay am gan gu tedd kuy waaj ñëw, bu ñëwee na ngeen na ko terale. Sëñ Abdou Lahad keroog ba mu ganee àddina ba bisu tudduma bis yépp dañ ko doon teral. Sëñ bi jox ndigal seex yu mag yi newoon foofu, kenn ku ne sa kër nga defa def ay teraanga. Lépp lu ñu daan def dugub, sëñ bi joxe ndigal ne nañ ko def ceeb ak ndawal. Waaye keroog ba mu ganee àddina, ñuy wax ko ne ko soxna Mariama Jaxate yeewu ko na, lam njëkk a def mooy sant Yàlla, daan ne kii gane àddina de darajaam yëkkati ko na lool, ndax am na maqaamam yonent Yàlla Xiisa lu njëkk muy mos weenu ndeyam, nga xam ne dafa doon Xiisa ci ni wëlli war a doon ne ab yonent, nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko loolu. Daan ne nag dama koo yaakaar. Sëñ Abdou Lahad waxal na ko boo xam nee na bëgg ak wóolu ak ragal ak yaakaar ku ma ko def ku dul Yàlla tas naa sama yaakaar yi baay. Ba may sàkkal sama tur wii daa mag ñu mu wóolu da leen woo ba ñëw, mu ne leen na ngeen ma ko ñaanalal mu dund ngir dama ko yaakaar. Daa di wax nag yaakaar joojee bis ba ma ko naree tas naa ko fekk ci bis boobu. Daa di nit ki nag lu ko bakkanam jarul, boo jàppee ne sa bakkan jaral na ko da ngaa dese. Kon Sëriñ Tuubaa moo wax ne dama koo yaakaar. Loolu nag lu rëy rëy la. Sëñ bi nee na bi mu ganee àddina, sëñ Tuubaa nee na diina ji Ak lislaam bi bég nañ mbég mu rëy rëy ci gan gi. Ama basisin la feeñ fa njaareem. Nee nañ keroog li sëñ bi wax def koo yéem. Nee na diina ji ak lislaam bi bég nañ mbég mu rëy rëy ci gan gi. Waxaat na fa yeneen nag. Sëñ Tuubaa nee woon na fekkul ci àddina koo gën te koo gën du ko fi fekk. Lii maa ngi ko jëlee ci làmmiñu sëñ Abdou Baaxi Jaxate. Mu ne sëñ Tuubaa moo wax loolu: fekkul ci àddina koo gën te koo gën du ko fekk, te du ko fekk ci àddina. Am na ku ne mu ne ko koo yaakaar ne bokku ci ca la bokk. Keroog bañ koy sàkkal aw tur nag, sëriñ bi daa yebal Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, ne nañ dem, buñ demee nañ jàng ca noppum ndeyjoor ba xasiida ak fussi bi sarfin xasanaat, muy xasiida googu sëriñ Tuubaa di taggee yaay Isa ak Isa. Kon la moo xoon ba mu gane àddina rek feeñ na foofu. Nga xam ne xasiida googu moo ko Sëñ Abdou Lahad ñoo maase. Histoire bu gudd la, ndax Mariama bi suñ borom yëkkatee Isa mu dem ci kaw, wa ma xataluhu wa ma salabuhu, bàgg ci bar rafaahu llahu ilayhi. Mariama dafa umpale ci lu Isa nekk ba mu ñëw laaj ko sëñ bi. Sëñ bi ci la defar xasida googu nag, naan ko: yaa umma ruuxal malik, yaa umma ruuxal jaaliki, ibnuki laa bi haaliki inda al Ali mumasili. Ba ñu ne nañ ko tuddee Abdul Ahad, muy tur woo xam ne moo ko njëkk a tudd ci gox bi, miinuñu ko fi woon. Sëriñ bi nag ba mu joxee ndigal ñu tudd ko, dañoo dem di ko tudd, sëñ bi topp seen ginnaaw ñoom ci bunt bi taxaw jàkkaarloo moom. Ñu tudd ko ba noppi, Sëriñ Tuubaa ne turam bi ku ko man sa yaram araam na sawara, Abdul Ahad. Loolu xew na ci bis boobu keroog ak yeneen yoo xam ni mënees na koo junj rek, waaye mënu sa wax lépp ba mu feeñ. Sëñ bi ne xaal jëm jóge jëlee woon ci géej ak wilaayatu sariya yowoon ca naar ya, moom la indaale jox ko. Li ma doon wax sànq, xul huwa allahu ahad bi sëñ bi doon liggéey ci géej gi dafa def taxsiir, dafa def jeexital ci sëriñ bi. Moo tax sëñ bi mu jógee ci géej gi dafa rupture dafa am ci dundu sëñ bi. Sëñ bi dundam dafa bari ay inqitaat. Sëñ bi lu njëkk muy dem ci géej gi, ku mu am ci ay leer da lay tuddee yonante bi, al Cheikh Mahamadul Moustapha, al Cheikh Mahamadul Fadil, al Cheikh Mahamadul Amin, al Cheikh Mouhamadoul Bachir. Waaye secret bi ixlaas bi mu doon liggéey ci géej gi dafa jeexital ci moom. Moo tax bi mu ñëwee, ki mu njëkk am ci góor mu tuddee ko Abdullahi, tur ba dellu ci qul huwallahu Abdul Ahad, qul huwallahu ahad, sëriñ Abdou Samad. Ñoom ñett ñëpp seen tur mi ngi jugee ci biir lixlaas. Moo tax sëñ bi daan wax ne sama ñetti abdu yi nangu naa ku leen mag, waaye nanguma ku leen gën. Diggam ak sëriñ Tuubaa nag doon diggante bu xat, diggante bu ratax, diggante boo xam ne ay mbóot ñu ngi ci yoo xam ne ba léegi nit ñi xamaguñ ko dëgg dëgg nañ ko war a xamee. Sëriñ Abdul Ahad ci tuttànkam la ko Sëriñ Tuubaa wax ne da nga ma wuutu doon sama xalifa, nanga ma defal nangam ak nangam ak nangam. Loolu sëñ Abdoulaye Jaxate radiyallahu taala anhu moo ko nettali. Nga xam ne sëriñ bi moom ci ak nekkam la ko wax, sant ko lam koy sant. Bi mu matee daal jàng, mu boole kook sëriñ Hamsatu Jaxate ak sëriñ Saaliw ak sëñ Abdou Samad ak sëñ Soxna bu ñoo ñu bokkal, ne sëñ Hamsatu joxuma leen ko ngir li nga doon seen nijaay, man néewuma ci aada jooju, waaye dafa am lu ma war a def ci ñoom te tabje, te loolu def naa ko ci yow, mu bëgg nga def ko ci ñoom. Waxoon na ko ne sëñ Abdou Lahad na nga ko jàngal alxuraan, na nga ko jàngal sama xasiida yi, waaye na nga ko jàngal sama jaar-jaar. Nga xam ne sëñ Amsatu daana toog ak moom jotaay boo xam ni xasiida yi rek la, daana toog moom jotaay boo xam ni jaar-jaar yi sëñ Tuubaa rek la koy nettali. Am na yoon wu sëñ Amsatu àndeek sëñ Abdoulaye Jaxate ñu jógee Touba dem fekki sëñ bi Njaareem. Am na ca yoon woo xam ne sëñ Tuubaa jox na leen ñamu àjjana, daa dugg ci biir def ci loxoom loo xam ne ni liquide la, te boo ko juutulee di tuur, mu yëkkati di leen ko jox.
Nga xam ne Sëñ Abdou Lahad fa la jógee moom caf ak àjjana googu moo des ci gémmiñam ba daana lekk cere ju forox te du ko yëg, daana naan kafe gu saf sàpp poobar te du am suukar te du ko yëg. Ñi min Sëñ Abdou Lahad xam nañ loolu. Sëñ Abdou Lahad sax ca marsiya ba mu defal Sëñ Abdou Lahad wax na ko: utimta min jannatin taaman alawatuhu antat kalima xat kaana xablu xalaa. Utimta leeleef na la min jannatin ci aw ci aj ñam bu jógee ci àjjana, caf ak ñam woowu moo tax geneen caf ko safatul ci yow. Keroog la leen tereloo seen bind boobu Sëñ Abdou Lahad mi ngi toll ci suratul Fath, Sëñ Abdou Lahad Jaxate toll ci suratul Sooree, bind bi dafee mokk. Sëñ bi ne leen jege si leen, ñu jege si, mu ne fàtte ci rub saytaane la, fàtte googu laa bëgg a génn ci yow. Daal ne Sëñ Abdou Lahad jege si, Sëñ Abdou Lahad jege si, mu ne ko ŋaal, mu ŋaal, mu Sëñ Tuubaa tifli ci gémmiñam. Sëñ Abdou Lahad ne na ca laa jógee, lu ma tiimati xam ko te lu ma xamati du ma ko fàtte. Daana wax ne su ma toogoon ci ab néeg bu am ñaari bunt diggante timis ak gee, mbooloo fekk ma fi, ku fi jaar nuyu ma, wax ma sa tur, wax ma sant, buñ toogaatee fanweeri at, buñ jaaraatee foofu, kenn ku ne mën naa la wax sa tur, mën naa la wax sa sant. Daal di leen dem leen seen nijaay Mbàkke Jaxate mu bindal leen kiis. Am na ca yoon woo xam ne sax sëñ bi daa boole lem, cere ji forox ak ginaar jox leen, ne leen ngeen jëfandikoo ko. Jox leen ab kaamil, ne leen kaamil bii mayuma leen ko, dama leen ko abal, na ngeen ci jàng ba mokkal bind kaamil indil ma ko. Loolu yëpp 13 at yi may nett yëpp jaar na ci diggante Sëñ Abdou Lahad ak Sëriñ Tuubaa. Am na ci nag yu xóot a xóot, dama koy junj rek. Dafa mel ne sëñ bi dafa waajal Sëñ Abdou Lahad, dafa mel ne daf ko bàyyi xel. Bàyyi xel gi sëriñ bi daana wax ne su ma fi jógee ñaar ñi may njëkk wutu buñ jàllee may dil fi waat jamono ngeen ñam ma, te booba kenn xamul ne booba Sëñ Abdou Lahad la, ndax ñi ko magoon bari na. Sëñ bi neewoon na bu ñu demee ba ci xaama tasin dinaa dellusiwaat sama dëkk bi Tuubaa, lépp lu fi naqari Yàlla, naqari yonent bi, naqari ma fi, ma jëlee ko fi. Moo tax 1980 moo tolloog tasin ci la Sëñ Abdou Lahad def déclaration boobu muy def di tere tere yooyu muy tere Tuubaa. Sëñ Tuubaa am na mag ñu waxoon ne diw ak diw yéen da ngeen ko fekk. Ñoom keroog ba Sëñ Abdou Lahad defee déclaration boobu lañ tàmbali di woo naan, lañ tàmbali di wax Sëñ Abdou Lahad Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad. Te tasin jooju nag damaa bañ a wuññi secret, waaye sëñ bi wax na ci lu bari bari sëñ Tuubaa ci mbindam. Boo demee ci xasida ak wa innaka la tulqal Qur'aan googu ma wax, te sëñ bi bind indi ci turu Abdou Lahad, mu ngi naan yaskuruhu kulliya ila raxsi tasin. Te tasin gi mooy 1980 fekk fi sëñ bi, waaye am na lu mu ci doon juñu, loolu du ma ko leeral. Moo tax sëñ bi daa jaxat ne bil mahwi xustaxuna daaral xilaafati yaa man naaba xabla tasin xarman min al budala bi rafi ama tasin uxlifta za amanin yaa man yasiidu wa yaa man yanqusul ajala. Foofu rek laa ci yem, ndax day yu xóot a xóot. Sëriñ bi jël na ab dénkaane jox ko sëriñ Xamsatu Jaxate, ne ko dénkaane bi téyel ma ko, téye ko, téyel ko Abdul Ahad, bis bu toogee sama jataay nga jox ko. Keroog bi sëriñ Abdul Ahad toogee xalifa la sëriñ Xamsatu ñëw jox ko dénkaane boobu. Bi mu ko joxee dénkaane ne ah kon nag dem mi ngi bëgg a jot, ndax lii rek mooy fi bàyyi woon, yaakaar naa diir bu gàtt la fi teg wàcc bi liggéey. Waaye yemul foofu, lii may bëgg a waxee yor naa sax mbindum Sëñ Abdou Lahad, waaye lu wér a wér la. 1924 jëm 1925 sëñ bi dafa woo sëñ Mor Absa Lo ne ko sëñ Mor Absa Lo nag ci mag ñu toppoon sëñ Tuubaa la, xasiidat minal xaq googu sëñ Tuubaa bi doon téye Jolof ne koo gis texe moom la ko joxoon, mu téye ko nit ñi di ko xool ba mu noppee moom la ko jox. Xasiida gi ku dem bu Lo da nga koo fekk. Sëñ bi ne ko Daa am dénkaane lu ma la bëgg a dénk, bëgg nga fàggul ko ab néeg. Dama bëgg nga defaral ma néeg boo xam ne nii sawara du ko yàq, du ko yàq, ak ngànnaay loo xam ne nii saay-saay du ko jege. Loolu njaareem la. Sëriñ Mor Absa tabax ñaari néegi ban, wut gaal gu mag, gaalu weñ, wut fetal gu mag, ñëw ci sëñ bi ne ko la nga ma waxoon defar naa ko, wut naa néeg boo xam ne sawara yebu ko, wut naa gaal goo xam ne max yebu ko, wut naa ngànnaay. Sëñ bi ne ko haakasa. Sëñ bi daal koy jox ndénkaane li, ne ko lii ma lay dénk du ma la wax boroom, waaye su ko boroom jël see na nga ko jox, waaye bu ko jox it ku dul boroom. Daan ne ko waaye lii ma lay dénk it su ko boroom di jël si du la fekk àddina, may itam bu ko boroom di jël si du ma fekk àddina, waaye bu ko jox ku dul boroom. Daan ne ko ni ngay def nag mooy da ngay seet ci sa njaboot koo yaakaar ne man daa denc mbóot am fulla, nga waxal ma ko, nga waxal ma ko nii ma la ko waxee, ànd ak moom di ko soytu ba sooy dem mu des fa. Sëñ Mor Absa Lo ci la woo doomam ñuy wax sëñ Saliou Lo ak njabootam, ñu ngi njaareem. Ku fa dem laaj ko lii ma wax, ñu wax ko nii ma ko waxee. 1927 sëñ bi wàcc liggéey, lii 1924 la 25. Sëñ Mor Absa Lo yor ndénkaane li, yor ndénkaane li ba 1943 mu wàcc liggéey. Ndénkaane ne fa kenn waxul lu ci jëm, sëñ Saliou Lo yor ko. Ba bi sëñ Abdou Lahad toogee xalifa di sëñ Touba la jekk-jekk genn guddi rek mu dem njaareem, dem ko sëñ Saliou Lo, waxu ko dara, daa toog ba mu yàgg mu dem, toogaat ay fan dellusiwaat. Bi mu dellusiwaat ne ko ah, ndénkaane li fi sëñ Touba bàyyi woon nag moom laay jël si. Sëñ Saliou Lo mosu koo wax nit. Sëñ Saliou nee na ma fay ne ko ah, ban ndénkaane? Mu ne ko ndénkaane bi fi sëñ Touba bàyyi woon moom laay jël si. Sëñ Saliou ne ko ah, ban ndénkaane? Sëñ Blaat ne ko lii ma lay wax daal, bu fekkee da nga ci am sikki sàkk, ñun ñaar ñoo fi nekk ak Yàlla. Sëñ mu indi sëñ Touba mi ko dénkaanoonu mu ñetteel ñu ginnaaw Yàlla. Mu ne ko ah, déet, àggul foofu nag. Ci la yëkkatee ndénkaane loolu jox ko. Ndénkaane loolu ci la sëñ Saliou Lo yëkkati jox ko sëñ Abdou Lahad. Bi sëñ Abdou Lahad jógee foofu nag ñëw Touba. Bi mu ñëwee Touba nag la woo ku ñu wax safar mu ñu wax Sanu Njaay, jël mbaaru oto def ci bagage yu bari jox ko, ne ko demal joxal ma ko sëriñ Mor Absa Lo. Boole kook leetar boo xam ne mbindum loxoom la, man maa ngi leetar ba. Lii la ca wax, dane: asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow Sëriñ Saliou Lo, nuyu naa la lool, sant la lool, gërëm la lool. Li nga ma defal kenn kenn ku ma mas a defal lu ko jege xamul ci mboolem ñi yaakaar Seexul Xadim. Te lii ma wax nag wóor na Yàlla mi dara xumpul. Kon nag Yàlla dafa santaane jaam su ko boroom, su ko moroomu jaam defalee lu jar ak cant, mu sant ko ba mu xam ko. Li nga ma defal moo di ku la rawoon lu ko yitteel lool, waaye Yàlla def na faat na ko te xamatul benn pexe lu dul muñ te ànd ak aw tiis wu tiis. Nga indil ko mboolem la ko rawoon lépp jox ko ko. Daal ne ko li nga ma jox ni mu gënee àddina ak li ci biiram, noonu la ma gënalee àddina ak li ci biiram. Wallahu ala dalika shahidun. Leetar bii mbindum si Abdou Lahad maa ngi ko yore ci ndénkaane boo xam ni Serigne Touba moo ko joxoon sëñ Mor Absa Lo, ne ko téye ko, bul ko jox ku dul borom, te su ma koy jël du ma fekk, du la fekk. Kon xoolal sa njaboot ku mën a saytu loolu. Kon loolu it day wane diggante Sëriñ Abdou Lahad ak sëñ Touba, ba mu jaral ko jël ab dénkaane dénk ko sëñ Mor Absa Lo.
Sëñ Mor Absa Lo dénk ko sëñ Saliou Lo, te ñooñu ñi ngi fii Njaaréem, ku dem fa ñu nett la ko wala lettre ba, man yor naa photocopie lettre ba. Kon loola doy na ci diggante boobu muy digg mag Sëriñ Tuubaa. Ba tey it sëñ Ibrahima Jaxate moo nettali ma dégg lii may wax nii. Bi ko sëñ Ibrahima Jaxate nettali, ku ñu wax Cheikh Abdoul Ahad Guèye doomi soxna Kiné ma nga fa, ku ñu wax Aimé Diouf, tante Aimé Diouf ma nga fa, ku ñu wax Maguette Samb fa la ko fekk ak man. Sëñ Ibrahima Jaxate dafa wax ne keroog bii ñuy indi sëñ bi Touba 1927, maag sëñ Ibrahima Jaxate ñoo, maag sëñ Ibrahima ñoo bokk benn laal bu ñu tëdd. Nee dañoo tëdd ba guddi rek, sëñ Ibrahima dama pëkk pëkk, Abdoulahi Jaxate, ma ne ko Mbàkke, mënuma jugal, indi nañ sëñ bi Touba. Ma ne ko bàyyi li ngay wax waaye sëñ Alsaan Jaxate mi ngi dañu dégg, mooy ki leen doon jàngal. Nee na mu ne ko pëkk pëkk.
Xam naa ci lu bari lu ma xam. Sëñ Fallou Ndiaye moom ngay wax sax, nga xam ne moom la sëñ Abdoulaye yónni woon bagage yooyu, sëñ Fallou Ndiaye xawar ko ñoom sëñ Mat Lamin Ndiaye.
Nee na mu ne ko pëkk pëkk, jugal, indi nañ ko tedd ki Tuubaa. Ma ne ko bàyyi li ngay wax, sëñ Alsaan Jaxate mi ngi dégg. Nee na mu ne tekk ci kaw lal bi ab diir ba ci yàgg, mu ne ma dem naa ba ñëw, ña ngi ko def coroon bépp ga mbaaral ko fa. Nee na ba ñu xëyee suba lañ yëg xew-xew bi. Nee na ma ne ko waaw sëñ Abdou Lahad, yow noo xamee ne indi nañ sëñ bi Touba? Mu ne ko xet gi moom a xeeñ. Wallahi alazim, fal xaqa wal xaqa aqulu. Keroog bu sëñ Abdou Lahad waxee li ba noppi, dafa yuuxu daanu jël. Sëñ Xaadim Jaxate moo ñëw génn ñu néeg ba. Man fekke naa ko, Cheikh Abdou Lahad Gueye mu soxna ki ne fekke na ko, Maguette Samb fekke na ko, Tante Aimé Diouf fekk na lii. Moo tax sëñ Mahamadou Mamoun Ñang radiyallahu taala ne xaasal xinaayata wal wilaayata xabla an fal yaadaril xumri lati yatakallamu. Neen sëñ Abdou Lahad am na xinaaya, am na wilaaya lu njëkk muy mesure, ndax lii mi ngi ko def ci fukki atam ak ñett. Moo tax dafa bëggoon nag sëñ Tuubaa bëgg gu wér. Boo demee ci xasida gi mu tënkee, yaquudu nii li kasratil xasaidi kaw nu ko indi mu kasral fawaidi, bayit wi sëñ Tuubaa moo ko bind ne yow yorante bi, li tax ma bari ay xasid yu ma def ci yow, dangaa bari njariñ ci man. Sëñ Abdou Lahad ab bayit woowu defar ci ak xasida moom itam, xaraf bu ci nekk ci bayit wi mu defar ci benn bayit. Mi ngi tàmbalee yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu wa bi xidmatin li janaabihi nataallamu, ba àgg ci naan wuddi wa sawqi wal mahabbatu kullaha wa jaxtuha laka ya imaaman yaklamu. Nee na yow sëñ Tuubaa, sa leeru xar kanam la ñuy sàkkoo teraanga. Teraanga li ñuy jàng yépp nag mooy xam nuñ lay liggéeyale. Bàgg ci ne sama cofeel gi ñuy wax wudd ak sama cofeel gi ñuy wax sawq ak sama cofeel gi ñuy wax mahabatu, loolu yépp jël naa ko jox la ko. Àgg na ci sax ne ko ma xawta xal bi xan hubbi xayrika, sama xol bi man Sëñ Abdou Lahad, yow sëñ Tuubaa danga caa far bëgg leneen lu dul yow. Daane wax ne ni ma xamee sëñ Tuubaa, su ma ko xamoon sama ndaw du ma jàng, du ma def dara, liggéeyal ko rek ci laay nekk. Daane wax du ma kenn lu dul taalib sëñ Tuubaa bu ko fas yéene liggéeyal te du ma ci rax dara. Sëñ Tuubaa fees xolam dell. Mos nañoo am daayira bu ñëw bind defa carte membre def ci photo Sëñ Abdou Lahad, ba ñëwee wan ko ko, mu ne leen din leen ci sama photo bi te def ci photo sëñ Tuubaa mi nga xam ne du fi jóg ba mukk. Ñëw na sama kër waajur wu góor, fekk ñu teg photoom, photo sëñ Tuubaa, photo Sëñ Abdou Lahad ak yeneen photo ci kaw. Bi mu agsee xool photo bi, dafa tudd Yàlla ne laa ilaha illallah. Cheikh Touré, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wàcceel photo bi wala du ma toog. Ñu wàcce photo bi, mu ne ko xanaa xamoo ne kii kenn warta toog nag, kenn warta nekk moom ci kaw, kenn warta nekk moom ci kaw. Kon Cheikh Abdou Lahad mi ngi noonu, bëggoon sëñ Tuubaa, bëggoon léppi sëñ Tuubaa, ay xasidaam, ay waxam ak njabootam. Daana wax ne léegi damay jug bëgg a sant sëñ Tuubaa, Waaye damay dem ba biir gis ne même li may sant sëñ Tuubaa sax, sëñ Tuubaa moo ma ko jox, loole geneen cant war ma ci. Doon murit saadix. Daana wax ne la tàmbale ci Cheikh Mahamadou Moustapha ba ci sëñ Basiiru, def ma laa leen def seen ginnaaw, du ma ci jël kenn ku ñu yoroon, te noonu ma ko waxoon noonu la ko defee. Daana wax ne te fa laay daanelee ci ay lenn ci ay xikkamam. Daana wax ne xel mu gudd te ñaw te rafet wecc nag wilaaya, waaye xel mu gudd te ñaw te ñaaw wecc nag seytaane. Xel mu guddul, gàttul, ñaawul, rafetul wecc na ak ndox. Daana wax ne góor gu naan du ma dugg ci loo mënul ba keroog ngay dee doo xam sa liggéeyu ndey. Ngir nga neew la ko waxe woon. Dafa ànd ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Gueye di doxantu ba romb benn waaye bu tabax bâtiment boo xam ne juróom benn néeg la. Mu ne ko ku moom kër gi? Dafa romb nag kër gi te àgg. Ku moom kër gi? Mu ne ko kii de diw moo ko moom, waaye de dafa sowoon de, dafa fayee ko xaalis semaine de fer rek. Ñëwoon nañ ko sa bâtiment bi def ko ñetti néeg, boo ko defoon kon heure bi àgg na, waaye tey mi ngi nii def ko juróom benn néeg mu toll ci fenêtre yi mënut a àgg. Mu ne ko waa ji de Cheikh, xanaa xamoo ne góor gu naan dama dugg ci loo mënul ba keroog ngay dee doo xam sa liggéeyu ndey. Nee na Cheikh Baye Cheikh Gueye nee na ma daa mel ne Yàlla caa def sutura nag, ndax ci déwén sa dañoo rombaat kër ga, waa ji defar ko ba sanc. Mu ne ko xanaa du lii mooy suñu kër ga. Daana wax ne jëmm jëmm koy fay. Nit ñi bu ñu la joxee seen jëmm, nga téye sa jëmm ba ñu leen ko jox, da ngay jékki-jékki doo gis kenn. Sëñ Laat daana wax loolu. Daana wax ne bu teraanga yokkoo, teraanga bu yokkoo ak am am am, nee na alal yàqu wala dara yàqu. Teraanga bu yokkoo, am am yokk, nee na bu sa alal yàquwul sa der yàqu. Te nee nag alal ju yàqu moo gën der ju yàqu. Kon sëriñ Jili ñoo ngi jégalu baax a baax, tey sant bu baax a baax, di ñaan bis bi Yàlla ñu ko fekkee te dañ seen ngërëmu sëñ Tuubaa. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.